Xamuñ dara, ak yabaate la.
Ah bon?
Ah oui, ak yabaate la, ak yabaate weesuwul. Dama ne la ñoom ku gën a populaire Sonko ci dëkk bi am na? Amul. Loolu kuy waxal Yàlla xam nga ne amul. Requête yi ñu doon def avant conseil constitutionnel di génn 20 candidats yi, ndax Sonko ëpp na fii ku ko ëpp ay requête ci jamono boobu? Parce que li tax mu nangoo bàyyi.
Mooy lan?
Jiital nit, xam ne république dañ koy sauver. C'est situation boo xam ne da ngay nangoo ñàkk yow ngir sa réew.
Da ngay fàtte sa bopp.
Da ngay fàtte sa bopp yow ak sa intérêt parti, ak sa intérêt personnel. Parce que Sonko, xam nga ne bu xëyee ñu jiital Jomaay, nit ñëpp bàyyi débat bépp ak lépp naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Comprendre jël daanaka gis nga ko, gis nga nañ bind fii.
Jomaay mooy Sonko.
Jomaay mooy Sonko.
Focus.
Lii kañ lañ ko tàmbali?
Waaw, lii de ba Sonko waxee.
Maanaam biñ ko tàmbalee mooy bi ñu demee ba Sonko, bu ñu génne liste yi.
Nangul leen daal.
Ñun ñu nangu.
Nangul leen.
Dafa nangu. Léegi nag loolu mooy li Mimi Touré def. Mimi Touré dafa toog xam ne moom yëf yi jàll na, ñuy former seen kuréel googu yi ngir dem gisee ak Ablaye Wade, ngir dem gisee ak Macky.